Asska TV sunu makaan.
Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi biyadihi maqadirul umuri wa masadiruha. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi te gën a matale, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare te di leen balaq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te jégal ñu suñuy rëcc rëcc. Niñ ko baaxoo defee rek, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wér, mboolem naal yi mu naal fas yéene koo liggéeyal jàmbaar ju baax ja Sëriñ Tuuba, Yàlla na suñu borom jàppandal ko ba man lépp. Di ñaanal mbooleem xalifa généraux yi fi nekk tamit, suñu borom dimbale leen ba taxawaay bi ñu bëgg ci lislaam suñu borom defaral leen ko. Di ñaanal njabootu maam Njaga Fatim Jaañ gépp, suñu borom yàggal leen suñ kanam te gën a woyofal yan bi, waaye suñu borom defal leen ci ndam lu rëy rëy ba bu ëllëgee duñ am kersa bu ñu dajeek suñ maam ju baax ja di maam Njaga Fatim Jaañ. Ñi ngi nuyu ñëpp nag, rawatina ñi nga xamante ne ñooñu seetaan, waaye di delluwaat di ñaanal suñu borom mu gën a def jàmm ci réew mi, gën a dolli kaaraange gi, gën a yokk sutura gi. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk di yaxantu, di sàkku teraanga ngir teral seen njaboot, Yàlla suñu borom dimbale leen fu ñu mën a nekk ci àdduna, moo xam dañoo nekk ci réew mi wala dañoo nekk ci bitim réew, suñu borom dimbale leen ban dellusiwaat ci jàmm. Niki noonu di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lali hôpital yi, suñu borom delloo leen seenug wér bañ delluwaat ci jàmm. Ñi nga xamante ne tamit dañoo teqalikoo seenu sagu, suñu borom dellusi leen seeni xel ban demaat ba nekkaat ci jàmm. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, waaye di ñaanal way dawlu yi, ñi nga xamante ne ñu ngi ci barsàq, Yàlla suñu borom woyofal suuf seen kaw te yokk yërmandeem ci seen kaw, fañ nekk gën a leen fii nga xam ne fi lañ bàyyi ko. Su ko defee nag mbokk yi, jotaay bi nga xamee ne baaxoo ngeen di ko ànd ak ñun te mooy jotaay fàttali, niñ ko baaxoo defee chaque 15 jours ñu ngi ànd ak yéen. Jotaay tey bi nag ñu ci daan ànd ak Sëriñ Fallu, mu nekk jotaay boo xam ne bu am solo la, bu mat a bàyyi xel, waaye di jotaay boo xam ne niñ ko yàgg a waxee rek ay njëriñ rek moo fi rot. Su ko defee nag jotaay tey bi niñ ko bëgg a waxtaane, dañuy indi ayatul Quran ngir mu doon ab yóbbul ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ndax ku ne xam ne alquran li ko tax a wàcc mooy njëriñal jullit ñi dong moo ko tax a wàcc, ndax suñu borom dane woon yonent bi: kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuuri bi izni rabbihimu ila siraatil azizil hamid. Kon loolu moo tax a wàcc alquran, kon day baax ñu koy indi di ko fàttalanteeg yéen. Kon su ko defee Sëriñ Fallu danañu indil ay alquran boo xamante ne ak laabire lay doon ci ñëpp. Waaye laataa loolu nag danañ wax ci li nga xam ne weesu na fan yi jàll, te mu doon mbir moo xamante ne ñu ngi ko doon séentu ay at, di ko séentu ay weer, di ko séentu ay bis, waaye di ko néggandiku ci ay waxtu. Yàlla dogal dem na ba jàll na ci jàmm, te mooy élection locale yi. Incha allahu taala dana ci def ak taxaw seetlu rek kemtulaay kàttan li ñu waxtu yu may. Kon su ko defee rek, laataa ñuy dugg ci waxtaan wi, dañuy jox Sëriñ Fallu kàddu gi mu ubbi, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Kon Sëriñ Fallu, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Asbil suturi asli umuri kasir xuyuri bila kidaay saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay ilayka tubtu tawbatan nasuha wajal lisaani firida fasiha. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu dellu fee yàgg lool te suñu borom may ko mu gën a am ak wér ba yéene jim am ci liggéeyal Serigne Touba, suñu borom kàttanal ko, may ko wér ba mu def ko no kawe njortam te ñu ànd ko ak moom.
Di ñaanal baax tamit Serigne Amar Diagne, moom mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mbaye Diagne ak jëwriñam Serigne Mor Diagne. Di ñaanal baax al imaam Serigne Ndiaga ak mbooleem njabootu maam Ndiaga Fatim gépp daal, su borom taxawu leen, kàttanal leen, doole leen ba yéene jën am ci dëkk maam Ndiaga Fatim bi, su borom kàttanal leen ba man ko ba mottali seen yéene te ñu ànd ko ñoom. Di ñaan mboolem ñaan yaa xam daal Baye Sidi ñaan na ko fi, Yàlla ko Yàlla nangu rek lañ ko wax, waaye lañ ciy wax, waaye du jar ñu ci jaaral ngir di guddal waxtu bi. Su ko defee kon dañuy taxawlu foofu bàyyi ko.
Jërëjëf ci kàddu yi, am na solo lool. Kon su ko defee njëkkante waxtu bi rek, fas yéene dugg ci li nga xamante ne moo fi romboon fan yi, di mooy mbirum élection yi fal ak folli. Mu doon mbir moo xamante ne jàll na ci jàmm. Su ko defee rek nga indi ci ay kàddu, naka nga ko jàngatee ak ñi nga xamante ne dañ leen a fal, ndax ku ne xam ne ne ay nit suñu àndee mënta ñàkk faaw am ku jiitu, ndax suñ borom moo ko njëkk a jàngale. Ndax bi mu demee ba nara bindi ay mbindeef indi leen ci kaw suuf, dafa indi suñ maam Aadama samp ko mu doon ab xalifa, doon général boo xam ne mooy jiite ñëpp. Kon nag yaakaar naa jiite mënta ñàkk ci am réew, rawatina ci ab gox, rawatina ci ab département. Kon nag Yàlla dogal na niñ ko sénte woon jàll na ci jàmm. Su ko defee rek nga indi ci ay leeral naka nga ko jàngatee ak maanaam ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla dogal tey ñu yilife, yore ndombal tànk yi, lan nga leen di conseil ci askan wi nga xamante ne ñoom leen jiite suñu fallu. Kon bisimilah.
Aw ginnaaw bi jàngat bi nga xamante ne moom la ñuy am ci wàllu élection woote yi nga xam ne jàll na, muy élection locale yi. Jàngat bi ñu ci njëkk def mooy ñu def ab taxaw seetlu ci ñi doon sàkku ak nan jóge woon di sàkkoo. Nga seen ñoo xamante ne moom ba ñuy sàkku, maa seen sàkku gépp daal dañ ko teg ci yoonu dëggu ak dëggal, wan nit ñi loo xamante ne moom danañ jàpp ne kat lii bu leen ko waxee dana leen doy ba bu ëllëgee changement bi ñu bëgg seen dëkk am ko ñu mën koo am. Nga seen ñeneen ñoo xamante moom seenu campagne mooy lan? Jug jël alalu Sénégal di ko tasaare, mbooloo mu dem xëpp leen alal ngir bëgg ñooñu wooteel leen. Léegi nag boo xoolee day mel ni kon ba bu njëkk moom ñi daan campagne noonu lañ daan campagne, jël seeni millions yu bare bare bari fu ñu dem tasaare ko fa. Boo dee buñ fi jógee ne ñooñu kat ne diw sàngam kat ñëw na fi jox ñu nangam, kon ko moom la ñu wooteel. Te fekk ba xamuñu ne kat lam leen di jox donte 1 million la ci misaal, diirub at yamay toogaat di nekkaat ci boppam, bu leen waree lu mu leen defural ñoom mënuñu ko wax dara, ndax day mel ne ñoom ñoo ko jaayoon lan moom ñoo ko jëloon jaay, ñoo ko jëloon jaay ko ko. Kon kooku moom bu baax lu mu ci def rek kenn waru ko wax dara, ndax day jàpp léegi ñoom ñoo ko jaayoon seen kàddu. Waaye nag jamono ji dafa mel ne dem nañ ba àgg ci boo xoolee woote yi ni mu demee, day mel ne kon léegi jëmmi Sénégal ci boppam ñu bare bare léegi dañoo yeewu ba tax politicien bu ñëw boo indiwul programme bu leer bu leen doy, boo leen doon jox alal tamit buñ ko jëlee tamit du tax bu àggee ci woote ñu wooteel la. Parce que ba demee loolu da cee feeñ bu baax. Ak wane ne ba tey ñoom ñi nga xamante ne ñoo falu, nit ñi woote leen, war nañoo def ab jàngat bu baax a baax ci li tax nit ñi woote leen. Ndax li tax nit ñi woote leen bokk na ci boo xoolee ab jàngat dangay xam ne kon ba léegi nit ñi li tax ñu wooteel ñii ay daan yu ñu jël la teg ko ci ñi fi nekk. Ndax ñi fi nekk xëy na liggéey bu dee liggéey tamit liggéey maanaam li ñu war a def dëgg-dëgg defuñu ko. Seetaan nañ bu baax a baax askan wi ba askan wi yëg ak mettit ak ñàkk ak dund gu ñagas. Waaw, boo xoolee masit maa ci mois de mars la fi xewoon rek, nga seen ñoo xamante ne moom dañuy dem dajji ay magasin jàmbur di jël dund ko di yóbbu, ñii di jël meew di yóbbu, ñii jël nangam di yóbbu. Nga si ko mbaa day mel ne kon askan wi moom ñi ngi ci dayob xiif ngir ak ñàkk. Nga seen ñi nga xam ne léegi moom ñi nekk ci kaw gi yor pouvoir bi, foo toll yaa ngi leen seen vidéo yi de tasaaroo, ñu yor ay takki takki xaalis yoo xamante ne moom doo xam ci li mu xaalis ni mu war a toll. Nga seen ñii di wor Ñu di leen neexal alal ju du jeex. Su ko defee léegi ñi nga xam ne léegi ñooy askan wi moom dañuy dem ba mu yàgg léegi moom dañuy am lu leen naqar xol, dañuy am naqaru xol. Su ko defee nag léegi boo dee xool kon ba day mel ne li tax nag léegi mbooloo miy jug muy waa Yewwi Askan Wi ba li ëpp ci Sénégal wooteel leen, day mel ne kon ñoom duñ jug ngir fas yéene wooteel askan wi ne kat ñun dañoo jug ngir Yewwi Askan Wi ngir buum gi ñu leen tënk ci di leen jàppe machine ñoo xam ne dañ leen xiifal ba élection jot ñu ñëw xëpp leen alal, bu fi jógee ñu wooteel leen, ñu jógewaat nekkaat ci leen neex bañ a liggéey, loolu bëgg mu jóge fi. Léegi rek kon boo dee xool day mel ne askan wi kon wuyu si na leen ci lool, ndax li ëpp ci Sénégal day mel ne ñoom ñoo fi gañe. Su dee kon baa léegi képp koo xam ne moom gañe na ab maire ak ku mën di doon rek, na xam ne moom la tax ñu fal ko wóolu gun ko wóolu la ak yaakaar jun am ci moom ak wax gum leen doon wax bu ngeen ma falee kat nangam ak nangam bëgg naa ko fee def, nangam ak nangam naa fexe ba mu am fi, nangam ak nangam naa fexe ba mu jóge fi, nangam ak nangam naa fexe ba mu am fi. Kon nag ngal la ñi nga xamante ne ñoom fal na leen, ñi fi nekkoon gis nañ lan daan def ba tax population bi jël sanction teg ko seen kaw. Kon nag ñoom nañ xoolaat bu baax a baax nin war a doxale lan waxante woon, lan waxoon waa askan wi ba askan wi wóolu leen jël leen jox leen, ñoom nañ fexe ba sàmm seen kàddu yooya ba buñ xasee ba toog ñoo xam ne kon léegi moom yoratuñ seen kër dong, saytutuñ seen kër dong ak seen njaboot, waaye nag jëmmi askan wi ci boppam léegi mooy seen kër. Ñoom askan wi soxla askan wi ci boppam lañ war a jiital seen soxla, bëgg-bëgg askan wi lañ war a jiital ci seen bëgg-bëgg. Waaye bu fekkee tey ji ñoom dañoo bëgg a jàpp ne li fi li jàlloon ku tuuma ko xam si ba amoo dara ne naa dem politique ngir lan ma tedd, nga xam ne yow boo xasee ba jox la ban jox la poste au lieu nga fexee liggéey ngir jël askan wi, ni ngay def mooy lan ngir jéem a fexe gën a tedd ci poste bi nga nekk. Boo mënee lijjantiwaat sax ba gën a jàll ci poste boobu, jógee ci poste boobu jàll ci beneen poste ngir gën a am alal, da ngay seen ñoo xam ñoom noonu lañuy def. Nga xam ko léegi ñoom day mel ne politique bi da nga koy defoon, da nga ko def yoonu wut alal, yoonu tedd nga, waaye defuñu ko yoonu ngir liggéeyal Sénégal, liggéeyal seen dëkk. Ñoo xam ne nag ñoom képp koo xam ne daal fal nañ la, na nga xam ne yow ña la fal jox na la occasion bu rëy rëy pour nga mën a def loo xamante ne ëllëg sa waa dëkk dañ koy fàttaliku ne diw sàngam kat moom moo fi def lii, ba mu ko joxe réew mi, ba mu ko joxe suñu dëkk bi, diir bi mu ko yor ba ni mu fi jógee lii moo ko fi def ak lii ak lii ak lii, mu nekk loo xam ne daal dañ ci teg baaraam. Ndax loolu lañ soxla ci ñoom, waaye soxla wuñ ci ñoom ñu ñëw ne kat ñoom lañ fal, au lieu que ñu indi changement ci dëkk bi, indi ab développé ma defar dëkk bi, defar woo xamante ne ñëpp dañ ci teg seen bët, xam ne kat ñii moom li leen war, li taxoon ñu fal leen daal def nañ ko. Waaye nag fekk ñëw dañoo ñëw rek bëgg a jaar yoonu ñan jaaroon, yoonu ñi fi nekkoon. Ci misaal koo xam ne yow dañ laa fal, ña la fal ñan fi jële dañoo gis ne ñooñu defuñ dara ba tax ñu jële leen fi, yow nga ñëw ne léegi jaar yoonu ñooña, loolu ku ko def na la wóor naañ yow la nga waxoon kon ba day mel ne yaa ngi ñu fi nekkoon yéen a yam. Kon daal ku nekk ci ñoom daa war a xam ne kat lii ñu ko jox ab responsabilité boo xamante ne yemul fii ci àdduna sax, mu war leen a sàmm, taxawu leen ba ku nekk àqam mu mën ca jot. Ndax da ngay seen koo xam ne moom xas na ba falu léegi nekk na ab maire, bu ëllëgee ku ko soxla boo ñëwee doo ko gis. Daa fa toog ma ci misaal daa génn daa jàpp ak may ko mu ñëw fan yi daa tukkee, yooyu yëpp da ci am. Su ko defee nag léegi yow ñi la soxla, yow léegi nangootoo toog ngir lan yaa ngi lijjanti yeneen business yoo xamante ne jàpp nga ne ngir bëgg sa am-am gën a yokk wala boog sa daraja politique gën a yokk. Te fekk waaye loolu taxuloon ñu teg la, waaye li taxoon ñu teg la mooy lan nga liggéeyal askan wi, lépp loo gis ne yow kat sa dëkk bii kat soxla na ko ak foo ko mën a lijjantee mu jaral la nga def ay pexe ba am loola ngir indi ko saw askan. Ndax boo dee xool ku mel ni Omar ibn Abdul Aziz, moom wax na ne ma ci misaal avant muy toog amirul muminin rek borom alal la woon, waaye ba mu xasee ba toog amirul muminin wax na ne moom daanaka alalam lépp du daanaka du ko jël yóbbu ko baytimaal, parce que moom daanaka moom dara amatu ko, léppam du ko jël yóbbu ko baytimaal. Su ko defee nga xamante ne moom daal jullit ñi moom am leen bëgg seen dara bañ a manqué, ñu bañ a tubaranke moo ko gënal foofu moom mu nekk ci xéewal, nekk ci dund gu neex lool ba pare am ñuy tubaranke. Kon ba maire bu nekk war mën a saw askan War nañ laa gënal ñoom ñu nekk ci jàmm, ku ci bëgg a faju faju, ku bëgg a tukki tukki, ku bëgg a génn génn, ku bëgg a dikk dikk, ku bëgg am dund gu baax am ko. Ñoom ñëpp ñu nekk ci ay situation yu baax, war nañ laa gënal yow si jëm bopp nga nekk ci situation bu baax te ñoom duñ ci nekk. Kon daal nan jàppee askan wi seenu njaboot, jàpp leen comme doom yi ñu jur, di yéene seen doom yi ci taxaw leen ngir ñu am njàng mu baax, am njàng mu baax ak dëkkin bu baax, ñu fexe ba askan wi tamit te am loolu. Ndax loolu donc moom lay soxla ci ñoom. Ndax Alxuraan daa wax ne wax fi janaaxaka liman ittabaaka mina mu'miniin, mooy ñaas baa ñoo la topp. Yenn saa la waxal ne ko ñi la topp ci ñi gëm mooy na nga suufee say laaf ci ñoom, mooy bul rëy lu seen kanam, bu leen jaay daraja, waaye na nga wàcc sa bopp sa seen kanam ngir aajo jun am buñ la ko bëggee wax man la ko wax. Maanaam kii kilifa àdduna gi, wax ma kilifa diine sax, waaye kilifa àdduna gi tamit noonu la war a doxee. Waaye da ngay seen ko xam daal boo xasee ba am poste moom bi muy sàkku jeex na, dootuñ ko gisati, dootuñ ko gisati ba ëllëg waxtu mu war a sàkku jotaat nga séenaa ko ci muy ci terrain bi, fu ne mu def lu ne mu digoo ko. Kon nag ñan xam ne daal ñii ñu fal, ñi nga xam daal askan wi fal leen ak ku mën di doon rek ak fu mu mën di dëkk ci Sénégal, nga xam ne askan wa ko fal daal daa am lu soxla ci moom, daa am lu mu bëgg ci moom. Boo di xool tamit ku mel ne am na ci koo xam ne ci ñoom, man na maa jaar ci tur bi sax, ku mel ne Ousmane Sonko, xam si tey moom déclaration bi mu def wax ne kat bépp koo xam ne ba ci yow askan nga bokk ñu fal la mairie, ne la wóor nañ ne bis boo fa lubalee la nga fa lubal lu mu néew ne na nga xam ne man maay ki lay njëkk man maay ki lay njëkk yóbbu ci yoon. Maa loolu ci boppam dafa nekk discours yoo xam ne yu am solo la. Ndax réew moom ma mbir mu nekk rek dëgg doo nga moo ko mën a doxal, teg lépp ci maandu rek moo ko mën a doxal, ku nekk ñu fex ba mu ci àqam. Waaye bu fekkee ne moom li day fekk ay ku mu am ndey ku mu amul ndey, loolu bu yàggee ak yàq lay jur, ñii di gis seen bopp, ñii duñ gis seen bopp. Kon daal moom ñu bàyyi xel loolu bu baax. Comme nan taxawlu foofu ba ci kanam, buñ andiwaatee aay bi nga xam ne ci leen war a wax, dana tax baa ñu gën cee mën a leeral. Ndax lii moom mbir la moo xam daal mu yaatu la, waaye liñ bëgg a wax moom ñi ñuy dégg xam nañ ko. Koo xam ne ba de am nga ndombal tànk ci réew mi, xam nga liñ bëgg a wax, nga xam ne kon baa yow am nga mission bu rëy ci kaw suuf, nga fexe rek sa mission boobu balaa moo jeex nga def fi dara ba bu ëllëgee ñu mën ko fàtt. Ndax ñi xasan ba ñi fale ko moom seen mission jeex na. Ñi fi nekkoon maire ba jóge fi léegi ñooñu moom seen dëkk, ku nekk sa dëkk ña fa nekkoon maire ba jóge fa, kooku mission jeex na, mënut faa defaat dara. Yow min fal nag léegi yow nag sa mission taxaw, nga fexe ko mbaa balaa sa mission jeex nga def fi loo xam ne kat askan wi nga dëkkal te naan diw sàngam mi kat rëccu wul ni ñu ko falee ndax moo fi def lii, moo fi def lii, moo fi def lii. Loolu daal moom lañuy sàkku ci maire yëpp ñu am pas-pas boobu ak yitte jooju ak taxawaay boobu, ndax loolu moo tax ñu fal leen. Waaye ñu bañ ko jàppe loo xamante ne pukkari wala daraja àdduna joo xamante ne dañ ko war a jàppe daraja noonu di jënd seen biir àdduna fàtte seen askan. Loolu daal koo ko def na nga xam ne yow war nga saw askan, ndax ñoom la nga leen wax ba tax ñu jox la, ban la joxee kon ay mel yow da nga leen mujj war.
Yow Sëñ Fallu, ci tomb boobu nga xam ne jëloon nga ko, mu doon tomb bu am solo boo xam ne jàpp naa ne buñ ko jëloon di ko waxtaanee daan fi yàgg lool te duñ ko jeexal, ndax dafa bëri ay fànn yoo xam ne mënees na ci waxtaane. Di la gërëm bu baax ci leeral yi, am na solo, waaye daal mu doon kàddu yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xamee ne ñoom lañu fal. Nañ xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo leen fal ci ab dogalam, ci la lépp amee. Waaye nag war nañoo wëlbatiku sant Yàlla ci loolu mu leen defal. Ni ñuy sant Yàlla nag mooy fexe ba pouvoir bi leen Yàlla jox ñu jëm ci liggéeyal Yàlla, fexe ba li suñ borom bëgg ñu fas yéene koo defal te jiital intérêt yi suñ borom ci lépp. Waaye ñi nga xam ne ñoom la Yàlla xañ lii nag, ñoom tamit war nañoo sant bu baax a baax, ndax suñ borom lépp lu mu xañ ab jaamam rek loolu daa nekk lu gën ci moom. Waaw, ndax suñ borom bu la xañee dara dana la fàggul loo xamee ne moo gën lim la xañ. Kon nag su ko defee li nga xamante ne moo war daal ñu gërëm dogalu suñ borom. Ñi ñàkk nañ sant Yàlla, waaye ñi Yàlla jox ndam li tamit nañ sant Yàlla. Su ko defee nag ñi nga xamante ne ñoom lañ fal war nañoo jéem a doxal ak maanute ci ñëpp, Ndax comme que ñoom ñoo njaboote ñëpp, par loo wurta am. Ndax suñ borom waxoon na ne yonent Yàlla Daawud ne ko: yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq. Kon yow yaay xalifa bi nga xamante ni yaa nekk ci kaw suuf, kon na nga àtte nit ñi ci ak maanute. Daa ne ko wala tattabihil hawa, bu topp sa bànneex ba tax ngay def loo wurta def. Kon nag loolu yaakaar naa képp ku yilife rek war ngaa bàyyi xel loolu bu baax a baax. Beneen bi ci des tamit, comme ni nga ko waxee sànq, wax fi janaaxaka liman ittabaxaka minal mu'minin. Kon ku jiite rek war ngaa wàcce sa bopp, waaye war ngaa yomb bañ a jafe. Ndax bari na ñoo xamante ni amaana bi leen nit ñi jox bu ñu faloo rek dañuy fàtte la leen fal. Waaw, ndax ku fàtte la la fal, da lay fal moom da lay bett, comme ni ko wolof yi waxe. Kon nag war nañoo nemmi ko askan wi, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Ndax comme ni nga ko waxee sànq, Omar ibn Abdul Aziz di nekkoon buur bu maanu, wax nañ ne benn bis mas naa toog julli ba noppi, fi mu doon jullee di jooy jooy metti. Soxnaam Fatima ne ko: yow lañ ngay jooy? Mu ne ko: de man de suñ borom damaa nattoo ma jiite jullit ñi, ma jiite leen, te maa ngi xalaat aji xiif ji nga xamee ne daa xiif te amul lu mu lekk, te kooku ëllëg Yàlla man la war a laaj kooku lan moo tax àq ji mu yelloo àggut ci moom. Ba tey mu ne li tax may jooy bokk na ci li ko waral mooy aji feebar ji nga xamee ne dafa feebar te amut luñ ko faje. Omar ibn Abdul Aziz ni mu yége woon responsable ba tax yu bare bare bari mu ciy tiit, ndax bari na ñoo xam ne bu ñu feebaree rek lu leen yóbbu jële leen fañ dëkk yóbbu leen ci hôpital, loolu rek problème lay doon. Kon nag yooyu yëpp mbir la yoo xamante ni ki jiite war na cee bàyyi xel bu baax a baax, ak ñi nga xamee ni dañoo toll ci wut métier te amuñ ko, ñoom ñëpp rek ki nga xamante ne moom lañ teg mu doon ki jiite, kooku mooy ki nga xamante ne moo leen war a taxawul, jàppale leen, fexe ba bañ am métier. Kon nag loolu lépp ay responsable la yoo xam ne bu ëllëgee suñ borom da koy laaj ki jiite woon. Kon xam naa su ko defee rek dañuy jàll ci tomb ñaareel bi, te mooy aay bi nga xam ne suñ Fallu war na koy indi, moo doon ak yóbbul ñeel ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Kon su ko defee suñ Fallu, bismillah, nga ñëwal ñu ci aay bi nga xam ne moom nga indi tey.
Kon aay bi nga xamante ne moom la indi ngir fas yéene ci def ab jàngat, mu nekk ab yóbbul ci ñun, rawatina ñi nga xamante ne maa suñu borom jox na leen ak pal gu mën di doon. Aaya boobu mooy baad a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, tabaaraka allazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladi xalaqa al-mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafuur. Suñ borom da cee daa wax ne moom Yàlla suñ borom moom mooy ki nga xamante ne ci moom la nguur nekk. Nga xamante ne kon léegi nguur moom moo koy jox ku ko soob. Ba tax wax na feneen na qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Moom Yàlla suñu borom daal mooy jox nguur ku ko soob, waaye di moo koy jëlee ci ku ko soob. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mbir mu mën doon rek amul lenn lu mu ci tële ci amal ko, wala boog lenn loo xam ne tële ni ci ñàkkal ko bu ko bëggee ñàkkal. Mel ne kooku nag Yàlla suñu borom moomu mooy ki nga xamante ne moom dafa moo bind dee ak dund, moo bind dee bind dund. Waaye nag xikma ban moo tax mu bind ko, nga su ko mbaa day mel ne dañu ko leeral ci aay bi. Xikma bi tax mu bind faatu, waaye tamit bind dund ba doomu aadama bi war koo def fii ci kaw suuf. Nga xamante ne kon ba dee bu ñu ko xam mooy lan, doomu aadama bi jógee fii mën jóge ci kër gi demaat ci geneen kër, nit koo xamante ne moom ay mbiram maa doxatut, waaye jëmmi ruuxam ci boobu mooy toxoo ci jëmmam léegi demaat ci beneen bërëb. Ba tax ñi dund ñi faatu moom dañuy xam li dañuy dégg, dañuy gis fan nekk. Kon ñooñu moom dañoo nekk ci beneen dund. Su ko defee nag léegi moom Yàlla suñu borom moo wax ne moo bind dee bind dund, nga xam ne wax na ne dee la njëkk bind sax ci dund.
Ci ginnaaw bi la bind, la amal, la bind dund, wàcce doomu aadama ci kaw suuf nag, xamal ko ne ko li tax ñu indi la ci kaw suuf ngir lan? Nattu la, mooy bàyyi la nga jëf ba diir bi ñu bëgg nga dund ko ci kaw suuf mat, ñu jëlee la ci suuf indi la ci barsàq. Bu ko defee nag foofu nag moom bu ëllëgee ci la ñuy xool li nga fi nekk woon ci jëf ba xam ndax yow da ngay jàll bu boo defee examen daal da ngay jàll, wala boog da ngay bokk ci ñi nga xam ne ñoom duñ jàll. Su ko defee ne loolu ci boppam doomu aadama bi war ko bàyyi xel bu baax a baax ci dundam, xam ne kon moom léegi dund gii muy dund, dund la goo xamante ne fi mu gënee àdduna ba fi mu fiy jógee ëllëg lépp suñu borom dana ko laaj, dana ko toogal ci kanamam. Mooy wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Nga si da nga ñëw ci moom Yàlla suñu borom mu di la laaj, di la laaj ba nga jàppante sax xanaa yow Yàlla suñu borom yow dong la bind ngir jotaay bu yàggee noonu ak laaj yu xóote noonu yoo xam si du bàyyi dara moom Yàlla. Ba tax moo ne al-yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu ya'maluun. Nga si boobu boobaa moom yëmu ci sax ci enquête bi, boo dee dana dem ba waxloo say cër, maa noppiloo sa làmmiñ, waaye cër yi ci des cër bu nekk mu waxloo ko, cër boo wax lam daan jëf bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee. Nga xam ne kon léegi doomu aadama loo war na ko bàyyi xel. Nga xam ne kon baa boo dee xoolee ki nga xam suñu borom jox na ko ab cër fii ci àdduna tamit, moo xam président la, moo xam député la, moo xam maire la, wala boog kilifa diine la, na xam ne cër loolu ko suñu borom jox ab lu mu koy nattoo la ëllëg ngir ba xam ndax moom amaana bi mu ko jox ndax dana xam àq ji ba tax mu def lim laaj ba askan wa ko fal, wala boog bu fekkee kilifa diine ñam yilif xam ne kat moom maanaam la ko war seen diggante ñoom def na ko ba bu ëllëgee moom mooy fa moom mooy bu fay jógee ñam jiite woon duñ bëgg mu dem. Nga xamante daal war na am yërmaane ci ñam jiite, waaye war naa jiital ay soxlay ñam jiite, dund gu ñam jiite ba tey ñu nekk dund gu jag goo xamante ne moom lépp lu mu bëgg rek dana def kem kàttanam ba ñooñu am liñ bëgg, waaye dana xam daal bu nga ko amul moom xëy na lu Yàlla suñu borom nëmbul mu am la, waaye moom daal def na pexe yi man yëpp ngir mu am. Mu fexe daal ba dund addunaam jag, waaye dem dund àllaaxiraam jag, ndax Alxuraan daa xam ne wabtaxi fiimaa aataaka llaahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunyaa. Suñu borom daal moom daa digal jullit bi ne ko yow maa sa këru àllaaxira na nga ko bàyyi xel bu baax, waaye tamit sa këru àdduna bu ko fàtte ngir jagal sa àdduna, waaye fexe ba sa àllaaxira jag. Léegi nag nit ñi moom li gën a bari fexe ba seen këru àdduna jag daa mel ne da leen gënal seen ñaar yëpp jag. Maa def loo xamante ne moom seen këru àdduna dana ci jage, mooy daana am liñ bëgg ci àdduna, doonte sax loolu mu xam na ne lii suñ ko defee tamit yoon ñu koy jaare du nekk yoonu Yàlla gërëm. Day mel ne moom da ngay seen ñoo xamante ne ñoom da leen koy jaral. Loolu nag suñ borom waxoon na ak jaam bi bu yàgg ne ko kat dund gii mën a bind gii mën a bind may la ngay dund, na nga xam ne moom nekk loo xam ne day asar jàll noonu ci neen, ëllëg nga jógee fi mu jeex, waaye ëllëg dama lay teewalaat sama kanam laaj la nga ñëw mel ne koy def ab examen. Ñu mën na ko misaal ki nga xam ne mooy jàng ci daara dem ban ne mokkal na, ëllëg ñu war koo téyel mu tari ndax ba xam mokkal gi war na am déet. Wala boog kiy jàng ci école yi dem ba ne kii bi njàng mi mën na, ñu war ko def examen ba xam ndax day am wala boog du am. Kon daal nit ki war naa xam ne ak dundam dund la goo xamante ne lépp lu mu ciy def bu fekkee ab ni ko yéen sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, ñu jële ko ci Seydina Omar mu wax ne yéen sallallahu daa wax ne daa mu ne sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi. Mu ne ku nekk ci yéen ab sàmm la te dees na ko laaj la muy sàmm. Mu ne al imaamu ra'in, maa imaam bi ci boppam sàmm la. Imaam bi moo xam imaam bi jiite julli wala imaam bi xam moo jiite dëkk bi wala imaam bi xam moo yilif am mbooloo, képp kuy jiite am mbooloo rek kooku imaam lañ koy jàppe. Wala ba tey mu ne jigéen ji tamit ab sàmm la ci néeg jëkkëram, mooy ci kër jëkkëram, ci alalu jëkkëram ak lépp loo xam ne laaj na fa ak toppatoo, moom moo ko war a sàmm toppatoo ko. Ni ko doon ba tey góor gi ci boppam sàmm la ci ay ñoñam, mooy ak njabootam ak soxnaam ak Ay rakkam ak ñi nga xam ne moo leen yilif. Ni ko doon ba tey mbindaan mi sàmm la ci alalu sangam. Kon boo dee xool président sax mbindaan la ci askan wi ko fal, député mbindaan la ci askan wi ko fal, maire noonu. Ndax ñoom askan wi la fi teg te soxla askan moo la fa bàyyi. Ndax am mbindaan foo ko fekk moom borom kër ga mu fa nekkal di ko liggéeyal, soxla borom kër ga fa bàyyi. Kon nag ñun ñoo tamit dañoo war a xam ne kon ba day mel ne askan wi ñoom ñooy seen sang, waaye waruñu koo jàppe dara ci, waruñu koo jàppe loo xamante ne dañuy jàpp ne dañ ci war a jaar tedd rek, askan wi moom gën a nekk ci ak toroxtaange. Moo tax yenn saa seen wax ne képp ci ñoom ñi ñu tudd rek, ku nekk ëllëg yow nga xam suñu borom nan la taxawal laaj la moo xam lii mu la joxoon mu nekk amaana sa diggante moom, moom mi la ko jox moom Yàlla, ndax daa nga ko sàmm, mooy ndax képp koo xam ne ko amoon àq la daa nga ko jox àqam, képp koo xam ba ko amoon lu muy jàmbat la ndax daa nga ko taxaw ci njàmbatam loolu, maa képp ku nekk ko ci ay jafe-jafe ndax jafe-jafe yooyu daa nga ci taxaw ba lépp lu mu la ci war a laaj rek dana la ko ci laaj. Te boobaa tamit tontu rek ngay mën a def, doo mën a def lenn lu dul tontu. Su ko defee nag ñi nga xam ne kon baa ñoom ñoo jiite ñu bàyyi xel loolu bu baax, ndax aay bi liñ ci gën a li tax ñu gën ko indi rek mooy li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan googu rek. Ndax kee xam ne moom suñu borom indi na ko ci àdduna, bu jàppee ne dund gi moom luy jàll mën nañ koo jox ab poste ci dëkk bi wala boog ci réew mi, comme que lay jàpp ne léegi moom dund gi moom boo xasee ba jàll jeex na, mën na faa luubal lu ko neex, mën na faa def lu ko neex, mën na faa sàcc lu ko neex, mën na faa jël lu ko neex, ngir jàpp ne daal boo xasee ba jóge fii jeex na. Waaye rek sax bu dee bàyyi xel Yàlla suñu borom xam ne kat ëllëg lu mu fi def des na ko laajaat, dana sàmmante moom ba lu mu fiy jël ak xam lay doon, waaye tamit lu mu ci def lu mu fi war def lay doon, ba bu ëllëgee ñim jiite woon dañuy xam ne kat kii buñ ko ñëwee di ko topp ci duñ gis dara. Waaye ñoo xam ne tamit nag ñii ñëw di gëstu wàllu àdduna di xool ba xam ndax di sàngam mi luubal na fi wala luubalu fi, ñooñu moom dana am faaw dana am yu leen rëcc yoo xam ne mënuñu ko xam. Waaye Yàlla mi nga xam ne moom dara du ko nëbb, te malaaka yi booleel jaam bi tamit ñoom tamit dara du leen nëbb, ndax lépp lu muy def ñoom ñoo ngi koy bind. Kon ba jaam bi bu bàyyi xel ñooñu rek, bu bàyyi xel Yàlla ak malaaka yi mu ko booleel, dana tax ay jëfam mu gën koo sellal, dana tax tamit liñ ko jox mu xam ne lii kat mbooloo ñoo ko dénk, dana tax mu sàmm ko ba lum laaj rek mu def ko ci. Kon ñi gàttal foofu wax ji di wax ne lépp lu ci dëng rek ci ñun la, waaye nag amoon nañ yéene gën koo yaatal gën koo leer ba yéen ñi wax ngeen mën cee jariñu.
Aaya bi nga xam ne andi woon nga ko mu doon ak laaya biir ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, di aaya bu am solo bu lambaayoo ay njëriñ yu baree bari, ndax doomu aadama ni ko suñ borom binde da ko moñaale ak càggan. Nga xam ne dangay gis ñoo xam ne sax dañuy dem ba mu yàgg dañuy jàpp ne dee amut. Kon nit ku ne rek war naa bàyyi xel ne dafa am ñaari dund, te mooy dunduk àdduna ak dunduk alaaxira. Te dunduk àdduna moom diir bu gàtt la, waaye dunduk alaaxira dund la goo xam ne moom amut yemukaay. Kon nit ki nekk ci àdduna nag war naa bàyyi xel ne am na dund ku koy xaar, te dund googu nag moom dund la goo xam ne la koy jagal mooy jëf ju baax, waaye la koy naxal mooy jëf joo xamante ne maanaam jëfu ay la. Kon nag yaakaar naa nit ku ne rek war na ca bàyyi xel, fexe ba tabax ak dundam, tabax ko ci jaamu Yàlla waaye ci sellal ko. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa nee na nit de bu duggee ci biir bàmmeelam amul lenn lu ko fay jariñ lu dul jëfam ju baax. Moo taxoon Yonent bi ne woon nit bu faatoo ñett kay topp: alalam, jëfam ak njabootam. Waaye bu ñàggee ca armeel ya ba rob ko ba pare, ñaar mooy dellu, benn des fa. Alalam ak njabootam ñooy delluwaat ca kër ya, waaye jëfam des fa. Kon nit ku ci ne war naa bàyyi xel loolu, xam ne dee moom saa bu ñëwee moom du la wax, du la may ma ba ma def nangam wala ma jëf nangam. Moo tax suñu borom ne fa iza jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun. Kon nit ku ne war na ca bàyyi xel. Te Sëriñ Tuubaa nee na woon nit de bu faatoo li muy gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna ngir lan? Jëf-jëf joo xamante ne dana ko mën a jëriñ. Ndax dañuy wax ne Yamal xiyaam moom dara du fa doy. Moo tax nit donte ku baax la sax bu faatoo dana bëgg a dellusiwaat jëfaat dara ngir lan la ko suñ borom jox ci ay xéewal bu soñoon mu gën a yokk. Waaye ki nekk ci safaan tamit noonu lay demee. Bu soñoon suñ borom dana ko indiwaat ci àdduna mu am fi donte diir su gàtt la sax mu jëfaat lu baax lu koy mën a jëriñ. Nee na ki nekk barsaax loolu lay mébét. Moo tax mu ne wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayxatan faqat li yanfahu saalihatan tanfahum in xafalu. Kon nag yaakaar naa nit ku ne war na cee bàyyi xel. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne indi nga ci aaya bi. Su ko defee rek foofu la ñuy tàggatoo ak yéen. Su ko defee rek jox la kàddu gi nga tëj. Su ko defee ñu toog nga tëj émission bi incha allah.
Kon ñu ngi wax ne daal lépp loo xamante ne wax nañ ko fi mu jub, ñoo xam ne ci ndimbal suñu borom la. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ko fi tamit te mu dëng wala ba mu nekk kàddu gu manqué, ñoo xam ne ci ñun la. Waaye tamit amoon ak yi amoon yéene rafetal, amoon yéene wax wax ju rafet joo xamante ne ñi ñuy dégg dañ ci mën a jëriñ rek moo ko waral. Di ñaanalaat Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi ak sëñ Amar Diagne ak sëñ Mor Diagne mboolem njabootu maam Ndiaga Fatim gi ñëpp. Di ñaanal bu baax Asska TV gii Yàlla suñu borom gën koo dooleel, boole ko ci télé yi gën a mag, ndax Yàlla moom mën na lépp te tëlewul dara. Kon nag nan koy ñaan rek te xam ne buñ ko ñaanee danañ ci rafet njort bu baax. Di sàkku tamit képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek, bu fekkee danga nekkoon koo xam ne abonné ko, ñu ngi sàkku nga abonné ci chaîne bi, boole ko tamit di bës clic yi ngir loolu dana ko gën a dooleel bu baax a baax a baax. Kon di santaat Yàlla bu baax di.
Xam naa foofu la ñuy tëjee émission bi rek, di ñaan suñ borom def lépp rek mu doon aw yiw, ñëpp mën koo jariñoo. Di leen jox dig daje ci beneen jotaay comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen fii ci Asska TV. Comme ni ko Sëñ Fallu wax rek, ngeen gën a wëy di abonné di ànd ak ñun ci jotaay bi. Kon daal ñi ngi ñaan lépp luñ fi wax rek mu doon aw yiw, Yàlla nañ ko bokk ak yéen ñëpp ñi ñuy seetaan. Waaye tamit lépp lu ci dëng rek wala mu nekk kàddu goo xam ne gu ñagas la wala goo xam ne dañ ko wax nuñ ko wut a waxee, ngeen jéggal ñu ko bu baax a baax, xam ne matadik doomu aadama la. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen jotaay di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.